Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di siyaaraat, di leen jox seen wàccuwaay. Comme ni ngeen ko waxee woon rek, ci lañ nekk ba tey, di dugg ci mbokk taalibe yi, di dugg ci biir jëwriñ yi, di dugg ci suñuy biir kilifa ngir taataan ay kàddu jëm ci bisu ngont xaside yi, waaye it jëm ci daayira Touba Marseille. Du ñu def lu dul jébbal kàddu gi Serigne Gora Sarr Baye Fall, mu daal di ñuy dikkal ci introduction. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi ziyaare bokki taalibe yëpp, di ziyaare Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy Serigne Touba, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te wér, di ziyaare mboolem waa ahlu Mbacké ak ahlu Paleen ak cheikh yi Serigne Touba yi yëpp, di ziyaare itam mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jeetaay bi, di ko dale ci Serigne Modou Seck mi nga xam ne mooy jawriñu daayira Touba Marseille, ak Serigne Saliou Mbaye mi nga xam ne mooy vice président bi topp ci moom, ak Serigne Khadim Ngom mi nga xam ne mooy jiite commission patrimoine kër Serigne Touba gi. Di wax itam ci turu Fédération des Mourides du Sud de la France. Mën nañu itam ne ci turu Fédération des Mourides de France nga xam ne Cheikh Amadou Bamba Thiam moo ko jiite. Serigne Aliou Guèye itam moo jiite Fédération des Mourides du Sud de la France. Kon mën nañu ne dañuy wax ci turu ñëpp rek, ndax tey nun dañoo feete fii ci Marseille rek ba kuy ñëw dinu fi fekk, nga xam ne nun waa daayira Touba Marseille noo yor exploitation kër gi. Waaye nag ñu xam ne kër gi kërug lislaam la goo xam ne gi Cheikh Mamadou Mourtada Mbacké moo ko digle woon. Ba mu ko diglee itam, moom këri lislaam la wax. Kërug lislaam nag, ku dib julit ca nga bokk. Kon nag nun itam bi nu fi nekk itam, lool rek la ñuy doxal fii ci kër gi. Donte nag noo ngi fi daje di fi daayira, nun waa Marseille, daayira Touba Marseille, toujours noo ngi fi daayira, waaye nag kër gi moom kërug murit yi yëpp la, kërug julit yi yëpp la. Kon tey jii itam bi nga xamee ne waa daayira Xidmatul Xadim am nañu bés, ñëw gis bërëb bi, xam ne lii yelloo na ak bés bi ñuy bëgg a def. Bi ñu ñëwee wax nu ko itam, nun dañu cee sawar lool, ndax maanaam ñoom dafa bari ci ñoom ay membres yoo xam ne dañoo bokk fii ci daara ji. Kon tey bu ñu ñëwee ne lii dañu koo bëgg a def fii ci kër gi, dañu ciy sant lool, ndax kër gi dañoo war bés bu nekk rek dañu ko war di dundal ci alxuraan ak xasaay di Serigne Touba yi ak zikrula. Kon nag wax dëgg Yàlla, nun li nu war a def, ku ñëw di nu ci jàppale, yaakaar naa ne dañuy yàkkamti nga ñëw. Kon loolu mooy li waral bés bii tey. Moo tax itam wax dëgg Yàlla, waa Marseille itam boobu ba léegi ñu ngi koy waajal, ndax xam naa daanaka bu ñu gisee ñi nekk ci liggéey bi yëpp, ñi ci ëpp daanaka waa daayira Touba Marseille lañu. Te itam mooy li leen war, ndax sëñ Bamba Jaw mii nga xam ne daa bokk ci waa Xidmatul Xadim, daa nekkoon fii ci nun, amoon doonoon membre bu am solo lool ci liggéey bi. Te ba léegi fa mu nekk itam, ba léegi mën nañu ne sax compte Facebook daayira Touba Marseille ba léegi moom moo ko yore, moo koy saytu. Waaw, mooy administrateur bi. Kon maanaam liggéey bi sotti ci ak def ci la rek nag. Itam maanaam nag lii itam moom la sëriñ bi di bëgg ci nun, ndax Cheikh Mamadou Mourtada ba mu koy wax def ne na ngeen booloo, na ngeen booloo nekk benn, di dimbalante, ba pare wut kërug lislaam, di fa jàngal xale yi, di fa jàngal mag ñi seen diine, def fa jàkka, di fa julli waxtu yi juróom, bu ca juma mu ne bu motee juma ngeen def fa juma. Kon yaakaar naa xëy na loolu lay wax tout tànk yi nu fekk toujours ñun dañu leen di wax ne mag ñi ko commencé woon day nun nu fekk leen fi ñu doon suñuy kilifa, danoo topp ci seen ginnaaw ànd ak ñoom ba sëñ Mourtala ñëw joxe ndigal li, nu ànd ak ñoom ndigal li ba bari na ci ñoo xam ne bi ñuy am kër gi fekk na leen fi, mais am na ci ñoo xam ne bi ñuy am kër gi xëy na fekku leen fi. Waaye moo tax xale yi ñëw itam Dañu leen wax di wax ne léegi kër gi nag bi mu amee, bi ñu ko wutee ba am ko, kon lan moo ci des? Dundal gi sëriñ bi doon wax. Léegi nag Yàlla dimbali nañu, ndax bari nañu ay ndaw yoo xam ne yi Sénégal la ñu jógee, ñii jànge Touba alxuraan ak arab ba mokkale ko fa. Kon ñooñu bi ñu ñëwee, dañuy jàpp ne kon la Sëriñ Mourtada doon wax ñi liy dundal kër gi, kon Sëriñ Touba indi na fi ay niti boppam ñoo xam ne ñooy dundal kër gi. Ndax tey nii bi nu fii nag, xëy na kenn nit la ñu amoon koo xam ne moo daan jàngal xale yi. Léegi am nañu lu met juróomi jàngalekat yoo xam ne yi ñu ngi ci daara ji. Nga xam ne fii mu ne nii jàngalekat jaaxalatuñu, xanaa kuy jàng si daal, xanaa moom la ñu gën di soñe pour am xale yi di ñëw di jàng si, waaye ay jàngalekat moom problème boobu amatuñu ko. Kon maanaam Sëñ Touba waajal na lépp, Sëñ Touba waajal na lépp. Kon nag léegi nuy soññaat suñu bopp, di si ñaat mbooleem taalibe yi ak mbooleem jullit yi, ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Marseille ak ñi nekk ci sud bi ak ñi nekk ci France yëpp nag. Ndax Cheikh Mamadou Mourtada kat moom la mu bëggoon mooy ñëpp rek doon benn, ñëpp rek doon benn. Waaw, moom li mu wax daal moo mbooleem fo ab murit nekk ci àdduna, maanaam ñu àndandoo doon benn. Te loolu mooy moom bi mu fi indi, bi mu laqoo sunuy bët itam, Serigne Mamor Mbacké loolu lay wër di dundalaat. Kon liggéey bi maanaam nun ñëpp rek, li may wax fii toujours ci Marseille, dama leen di wax ne nun ñëpp rek ay missionnaire lañu, ay missionnaire Serigne Touba lañu yoo xam ne yi waa liggéey bi war da sooxee fen. To ab murit fu mu nekk itam di fa yëngu, su fa jógee dem ci beneen dëkk itam, daa war a mel ni jógewul ca dëkk ba mu nekkoon. Maanaam daayira ba muy fekk fa mu dem, na mu doon yëngoo ca dëkk ba mu nekkoon, noonu la war di continuer di koy yëngoo ca fa mu nekk. Ah, man de loolu lay soñ mboolem taalibe yi nga xam ne ñoo fiy ñëw, ndax xëy na bari na ci ñoo xam ne ñii ay étudiants lañu, te étudiants yi dekkuñu fenn. Da ngay ñëw Marseille def fi 2 at, jóge fi dem Bordeaux. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne ñii Grenoble la ñu nekk léegi, am na ñu nekk Toulouse, Paris itam gis nga comme ni may wax sëñ Bamba mi léegi mu nga Paris. Kon nag fu ci waay dem rek, yaa xam ci waañ nga nekkoon, yaa xam ci kaamil bi nga nekkoon, yaa xam ci alxuraan ji nga nekkoon wala ci zikrulaa bi, waaye boo demee mbooloo ma, commission ba nga nekkoon, fexeel ba laajte commission booba ca daayira ba ngay dem bokk ca, te bañ a ñëw def sa bopp gan. Man day du ma dem fenn ay murit daje fa ma def fa sama bopp gan. Man fu ma dem rek damay bokk, waaw, dox sama doxul baay. Nii nag liggéey bi nag, wax dëgg Yàlla, ah, ñu ngi sant mbooloom Touba Marseille yëpp nag. Wax dëgg Yàlla, ñëpp rek takku nañu depuis ba ñu commencé di wër kër gi ba ni ñu ko amee ba fii mu ne ni ñu koy doxalee te wax dëgg Yàlla, muy góor ñi muy jigéen ñi, ñëpp taxaw nañu ci di ci dox ni mu ci waree. Waaw, lu ci mel ni maanaam sunu jëwriñ ji dem nga xam ne sëñ Modou Seck itam, nga xam ne moom itam wax dëgg Yàlla lu met 20 ans ngi nii moom mooy jiite daara ji. Sëñ Saliou Mbaye mi itam nga xam ne moo nekk ci wetam itam, moom ca début ba ba léegi moo doonoon trésorier bi. Sëñ Khadim Ngom mi itam jóge Italie ñëw fi, bi mu ñëwee nag mooy li may wax rek, moom bi mu ñëwee xam ne ci daayira la jóge, ñëwaat bi mu ñëwee ba xool daayira bi xam ne lii liggéeyu Sëriñ Tuuba la, daa ñëw bokk ci ba fii mu ne nii fédération bi ñoom la, moom la jox caabi kër gi, nga xam ne moom mooy gérer commission patrimoine bi, moo ko jiitee. Nun nag maanaam lii dong la ñu nu fi tege, yor sunu lamiñ di wax rek di soñe, loolu rek la ñu fi tege. Ndax ñun comme ay Baye Fall, ab Baye Fall la ñu, Baye Fall moom wàllam mooy soñe ak nekk ci ca liggéey ba rek. Kon nag li nuy ñaan daal mooy la maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaane rek: yal na nu jëkku ndigal, yal na taalibe yëpp jëkku ndigal, jullit yëpp yal na ñu jëkku ndigal. Li nu yéene ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, nan ci defa def boo def ci lu ëpp sunu njort. Sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàgg fi lool lool lool, ba maanaam naal yi mu naal yëpp mu yëggale ko te nu ànd koog moom. Waaw, xam naa comme jëwriñ yaa ngi fi, mën ngaa jox jëwriñ ñi rek ñu jekk-jekkal wax ji, ndax comme man damay wax di jaxase rek, waaye nag boo joxee jëwriñ ñi ñu jekkal ko, bu ko defee incha Allah waa ñu ñaan. Ñoo ngi ziar itam yéen waa télévision bi, yéen waa xit Jawartulaay. Wax dëgg Yàlla dégg nañu leen itam tey nii itam gis nañu leen nag, doon nañu leen dégg waaye tey gis nañu leen. Kon tawfeex rek, yal na Yàlla def jàmm, barke Cheikh Ibra.
Akasa kon mbokk taalibe yi ñoo ko gisandoo, kooku di jëwriñ Gora Sarr Baye Fall, mu dikkoon ak ñun ci introduction. Moom yëkkati na ay kàddu yu am solo, waaye ku ne Kër Sëñ Touba wax fonctionnement, wax ay charge, dañuy daal di def tourner sunu micro, daal di koy dékk sunu jëwriñ Serigne Modou Seck, mu dikk ak ñun ci lu tuuti historique, waaye it dikk ak ñun ci lu bari ci fonctionnement.
Amaana du ñàkk mu yëkkati ay kàddu soññe jëmale ko ci mbokk taalibe yi pour ñu jàpp ci kër gi, ndax maanaam loolu la ñu am. Comme sëñ bi fàggul nañu, dimbal nañu ko ba fàggul ko, ba fàggul ñu ko, li ci des ñun ñoo koy wéyal incha Allah. Kon duñ def lu dul daal di dégg suñu micro Sëriñ Modou Seck jëwrin, mu daal di dikk ak ñun si ay kàddu. Bismillah.
Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala al ahadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Ixwatal iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di balu ak ñëpp, di baal ñëpp ak di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi sunu kilifa, sunu yaakaar, Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, te nu yàgg ci gannaawam, di ko ñaanal mébét yi nga xam ne moom la am ci liggéeyal maamam ju tedd ja, liggéeyal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéeyal ko lislaam. Yàlla na ko yeggale ci kattanam te ànd ak taalibe yëpp, te nu fekke ko, te lépp dëppoo ngërëmal Yàlla ak yonent ak Serigne Touba. Di nuyu bokk yi, waa Marseille yëpp, rawatina daayira Touba Marseille, fédération Sud, fédération nationale, ak bokk yi nga xam ne ñoo taxawal bis bi tey. Ba ci yéen ñi nga xam ne yéen a yor télé bi ñëw fi tey, muy Jawartullah, di télé boo xam ne daa gën nañ koo dégg comme ni ko sëñ Gora waxee. Ba tey ñu mu ñëw ñu teg ci suñu bët. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yokku leen. Li ngeen yéene ak mébét yëpp, Yàlla na ko suñu borom mottali. Xam naa wax ji moom li ci amoon solo lépp sëñ Gora wax na ko, ndax bu yëkkatee kàddu la, kàddoom mooy sunu kàddu, ndax mooy Baay Faalu daayira bi, mooy porte-parole daayira bi itam. Bu dee Baay Faal ba di porte-parole ba rek, daanaka bu yëkkatee kàddu bu noppee rek wax ja jeex na. Di siyaar sëñ Saliou mi it nga xam ne moom la Yàlla dogal nu bokk liggéey bi, mu topp ci ñun, muy sunu vice président, nu bokk liggéey bi, ak sëñ Xaadim mais nga xam ne moom itam moo yore exploitation kër gi. Comme ni ko sëñ Gora expliqué rek, noonu la demee. Sëñ Bamba mi it comme noonu bokkoon ci liggéey bi te mosu cee jóg sax, waaye nag am fu mu féete, waaye teewul it taxut mu fàtte nu. Waaw, taxul, toujours rek mi ngi fàttaliku jataay bi. Kër gi di kër goo xamante ne bi maanaam kër Serigne Touba la. Kër Serigne Touba nag jàkka la, kër la goo xamante ne bi maanaam kërug lislaam la. Lépp lislaam rek bu jógee kër Sëñ Touba ko moom, ndax Sëñ Touba moom la Yàlla rafatale islam. Kon lépp lislaam rek kër Sëñ Touba ko tax a jóg. Kon bisub xasida bu ñëwee ñu ne dañ ko indi ci kër Sëñ Touba, kooko moom delloo nañ wàtt sa ca ndab la, foofu rek la war a jëm. Loolu itam nag dañ ci am mbégte lool ci bis bi, ndax defin bi macha Allah, taxawaay bi rafet na, lépp yëwén na, li nu ci yaakaaroon lépp am nañ ci lu kawe suñ jot. Ñoo ngi ñaan ñi nga xam ne bi ñoo ko initié ba yegsil ko fii, Yàlla neen Yàlla doolee kàttanal ba lépp loo xam ne yéene nañ ko ci ñu mu yegg fu kawe seen njort te ñu dëppoo ci ngërëmal Yàlla ak yonente ak Serigne Touba. Kon xam naa kàddu yi moom daanaka du jar guddal. Li ñuy soññi daal mooy ci kër gi, ndax kër gi moom Cheikh Mamadou Mountakha, Cheikh Mamadou Mourtada moo ko digle woon ne nañ ko taxawal comme ni ko sëñ Gora waxee léegi. Ñu dal di tàmbali ndigal la rek, fas yéene nag yéene mu sotti ba sun borom di ko doog a dogal muy doog a sotti. Amoon nay jafe-jafe lool nag, fu ne jaar nañ fa, lu ne dugg nañ ca, waaye nag bis boo nga xamante ne sun borom dogal na ñu yegsi ci fa nga xam ne foofu la sëñ bi bëgg, dafa daal di jàppandi jàppandi goo xam ne ñun ñëpp kawe na suñ jort, wax dëgg Yàlla. Ndax tolloon na ay jamono bi mu amee jafe-jafe, dama daan wax Serigne Saliou mii ne ko jafe-jafe yi bu nu yaakaar, bu kenn yaakaar ne maanaam dañu cee am ak yox-yoxi wala dara, waaye nag dafa di am barab yoo xam ne lañ fay liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ay barab lañ koy liggéeyal, mooy tànn barab yañ koy defee, ndax suñu borom dafa bind suuf yoo xam ne yii dañuy dem àjjana, yii di dem safara, ni nit ñeeg yëpp lay demee. Sëriñ Tuubaa nag fa nga xamante ne bi fa lay yooyee di jëm àjjana, fa lay defee mbiram. Ndax loolu yaakaar naa ne képp ku dégg histoire Touba ak ba muy wër Touba ak nam na Touba demee woon, kon bu ñu la nee, bu ñu la waxee loolu donc dana yomb a dégg. Waaw, ndax suuf su ne woon nañ ko ko, bu ko seetee ne suuf si de du mënul li ma bëgg. Waaw, ba xëy yegg si suufas Touba ne suuf si moo mën li ma bëgg. Kon nag foofee loolu rek moo waraloon jafe-jafe yi. Waaye dafa mel ne nag bi ñu yegsee fii moom dafa sëriñ bi daal di joxe nag joxañ ba ne fii la. Waaw, ndax ba ñu wëree kër gi dikk fekk ma ci daayira ba, ñoom ñi ko seeti woon, bi ñu dikkee man fa ma toog gisaguma kër ga, waaye am naa yëg-yëg bu yëgal ne sëñ bi foofa la woote.
Ma daal di wax ne rek nañ ko daal di songu, jël kayit ya dugal ca rek, luñ am nu jël. Waaw, ba nu ko defee itam sëñ bi wàllu noonu nag, ndax lanu am lan ca daal di dugal, daal di diggee kañu joxoon kër gi, waaye ba délai bam nu joxoon daataa mat, lépp mat na, sëriñ bi andi na lépp. Waaw, bokki taalibe yi ñëpp jàpp ci, jullit yëpp jàpp ci, mu daal di sotti, daal di yéwén. Kon nag barab boobu moo nekk nii, ñu ci soññi itam bokki taalibe yëpp, ndax jënd nañ ko nag, noo ngi commencé liggéey bi, waaye mel na ne liggéey bi des na ba léegi, ndax bari na luñ ko fi war a defal, bari na it loo xamante ni wares na ko yeesal ci kër gi. Loolu yëpp noo ngi ciy soññi mboole seen jullit, mbokk mboole seen taalibe, képp koo xamante ni bi sa loxo jot si na fi it, ñoo ngi la ciy soññi, ndax fas nañ ci noo nga ca, te ku nu ci fekk it nu jël, ndax liggéey Sëñ Tuubaa rek la. Waaw, moom moog liggéey Sëñ Tuubaa yëpp a yem, le Sëñ Tuubaa rek ko moom, kenn du ko moom ku dul Sëñ Tuubaa. Waaw, te defaluñ ko fi kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Kon nag lu ci waaye def it Sëñ Tuubaa rek nga ko defal. Noo ngi ci soññi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp koo xamante ne bii rek dégg nga soññee bi, noo ngi la ciy woo. Di sant ñëpp it, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp it, ni ko sëñ Gora waxee rek, yal na Yàlla defal nu jekku ndigal, ndax ab taalibe moom jekku ndigal rek mooy li ko amal njariñ, ndax koo xam ne foo toll lañ la digal mooy bul def dara lu àndut ak ndigal. Kon saa bu ndigal ñëwee lay sa yéene mooy daal di koy mattali rek, te Sëñ Tuubaa ko wax: laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli saani. Kon yàlla nu Yàlla jàpp ndalal nu gën a jekku ndigal, ba lépp loo xamante ne bi am nañ ko ci ndigal nu defe ko nu kawe suñu njort, barkeb yonente, barke Sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk taalibe yi, niñ ko taataanee ci sunu jëwriñ yu baax yi, ci tënk rek, Sëriñ Gora Sarr Baye Fall dikk ak ñun, dikk na ñun ci ndigal ak jëfe, ndax kàddu yi weesuwul loolu. Ginnaaw bi sëñ Mourtada joxe ndigal googu nga xamante ni moo jëm ci taxawal kër sëñ Touba fii ci Marseille, murid yi daal di dañ xar seen tànk tubéy taxawal ko. Ginnaaw loolu it jëwriñ Mamadou Seck, jëwriñ Modou Seck mu baal ma, di jëwriñ Touba daara Touba Marseille, dikk ak ñun ci historique, waaye it dikk ak ñun ci soññe, di xamal ni mbokk taalibe yi kër sëñ Touba bi kër murit yëpp la. Bu doxee murit yee ko doxal, bu sooxee it murit yee ko sooxal. Ndax dikk nag ñun ci jafe-jafe gi nga xamante ni jotoon nañ ko am ci bi ñuy ut kër gi, waaye ci ay kàddu yu rafet wax na ni moom maanaam suufub sëñ Touba, sëñ bi si boppam moo koy fàggul boppam. Kon ñu wëyal mbokk taalibe yi, ñu dikkaat ak jëwriñ Bamba Diaw, moom mi nga xamante ni dafa nekk ci cellule communication, ngir mu andil ñu ay leeral ci diggante bi nga xamante ni moo dox ci Xidmatul Xadim Touba Twitter ak Daayira Touba Marseille. Bisimilah jëwriñ.
Waa kay sëñ Cheikh, daanaka diggante moom li nga dox lu yomb la, ndax dañ fay ñëwoon ci jotoon nañ fay ñëw maam booru février mars yooyu. Biñ fi njëkkee ñëw boobu it daanaka ñu ngi woon ci wàccaayu bis bi, maam ci njëlbeen ga Paris lañ programmé woon def ko comme niñ ko defee woon 2019. Waaye bi mbokk taalibe yi ñëwee ba yegg si ñëwee ba gis barab bi, gis maam barab bi ni mu jàppandee ak ni mu amee solo, ñoom it ci la am ñu ci am xalaat ni bis bi nañ ko toxal daal di ko indi fii. Waaw, ci ginnaaw gi biñ ko waxtaanee ñu nit ñu fexe rek après daal di jokkoo ak waa daara ji. Ñu nit ci ginnaaw gi ànd nañoo ki mbokk taalibe ñu jógee Paris ak yeneen i gox lu mel ni Toulouse ak yooyu. Ñoo nañ ci daara ji, waxtaan ci jëwriñ yi, waxtaan ci kilifa yi, ba maanaam ñu nangul ñu ko, yombal ñu lépp daal. Ñoom daal wax dëgg Yàlla maam coordination moom dana niru lu jafe sax, dana niru lu jafe, ndax it mbokk taalibe yi dañoo fu féete ci barab yu wuute daal. Waaye ñoom moom daanaka seen lépp dañ ko mettre à disposition ci maanaam Xidmatul Xadim. Waaw, dañoo mettre lépp ci disposition, dara ci suñu xel baax, te it ànd ak ceeg ñun gunge ñu ci baax, ndax maanaam bi ñuy waaj bis bi amul kenn kenn ci membre Xidmatul Xadim koo xam ne féete na Marseille, kenn féete wu ci Marseille. Daanaka lu ci bëree bëri ci liggéey bi ñoom ñoo ko dox, ñun mën naa dañoo ñëw rek fekk leen ci daal. Waaw, moom daal bis bi daal mi ngi noonu.
Ak kasa mbokk taalibe yi, moom day daal di doonaat ay kàddu yoo xam ne day firndeel ni maanaam liggéey bi benn la, ndax comme ni ko jëwriñ Bamba Diaw dikkee rek, mooy que ni biñ tollee ci liggéey bi amaana di am ay jaaxle ci bërëb, ndax xëy na mënut a ñàkk di dem ba di xalaat defeewaat ko Paris. Ci ginnaaw loolu lañ waxtaan ak waa daayira Touba Marseille, ñu yombalal leen bërëb bi nga xamante ni maanaam mu doon bërëb bu nga xamante ni bërëbu murit yi la, ñu ñëw defee fii ngontum xasida yi. Xam naa su ko defee dañuy daal di jox kàddu jëwriñ Xaadim Jaw.
Tey moom ay jaween laa toogal, xam naa ne géyeen bi tey moom du am dara ak i sekkeen. Mu dikk ak ñun ci ay kàddu cant, amaana bu amee ay kàddu yum ci mën a sof ngir mbokk taalibe yi ñuy suivre si seen chaîne Diawartoulah TV. Bisimilah jëwriñ.
Waaw, a'uuzu billah, bismillah, barke borom Tuubaa. Ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di leen ziar, di jégalu ci kàddu yu baax a baax. Xam naa moom daanaka moom kàddu yi moom du bëri, ndax ay kàddu cant la rek, ndax daanaka moom sëñ Bamba moom ak jëwriñ yi jot a jël kàddu yëpp, maanaam daanaka moom tënk nañ lépp rek ci kër gi, fonctionnement kër gi, maanaam ci événement bi, maanaam ni mu taxawee ak ni ñu ko waa Touba Marseille yombalale bu baax a baax. Wax dëgg yàlla moom mbir yi moom maanaam kawe na njort daal. Dafay wane ni daal maanaam liggéey bi moom sëriñ bi moom teg na si loxo bu baax a baax a baax baax daal. Waaw, daanaka moom ku ñëw ci barab bi moom da nga koy yëg bu baax a baax a baax daal. Waaw, te loolu daal maanaam mënuñ ci teg lu dul ay kaddu cant daal. Wax dëgg yàlla, ay kaddu cant yoo xam ne moom am na fu muy tàmbalee waaye amul fu muy yem. Waaw, daanaka moom maanaam sànq ba léegi moom maa ngi jot ay message suñu jëwriñ bi ne Sénégal, maanaam ngir maanaam mu ñu kii ko, ñu àggaleel ko ay kaddu cantam ci waa Touba Marseille bu baax a baax a baax a baax. Moom maanaam bëgg na ci lool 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 sax. Waaw, ndax liggéey moom ni mu kawee njort moom maanaam da koo yéem sax, da koo yéem daal, wax dëgg yàlla. Waaw, xanaa di ñaan rek maanaam lépp luñ ci am rek ñu bokk ko, sëriñ bi nangul ñu liggéey bi te maanaam àggaleel ñu ko fu yàq yeggul rek, ci barkeb xaside yi daal. Waaw, ñoo leen koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, di ñaanal itam suñu bàyyi moom ñu yàgg fi loolu te wér moo daal. Waaw, di yàgg yor kër gi, di ko yàgg taxawee, di ko yàgg ànd ak mbokk taalib yëpp rek, incha allah. Xam naa di ñaan itam maanaam ñu fekke ko itam ay déwén yu bëree bëri daal, ci yeneen édition yu bëree bëri, incha allah. Waaw, di jégaluwaat kàddu gi bu baax a baax. Xam naa kon di yemale kàddu foofu rek, incha allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëfati jëwriñ, kàddu yi am na solo, rafet na. Ci tënk rek dañuy wax ni murit Pastef, ndax Pastef mënut a weesu coordination bi nga xamante ni am na ci diggante membre yi nekk Sénégal, jëwriñ ñi nekk Sénégal ak jëwriñ ñi nekk fii Paris. Mu doon ay décalage horaire yoo nga xamante ni am na ci coordination yi nga xamante ni du yomb saa su nekk, waaye lépp rek ci Pastef moo waral bis bi yemb tey jii nii ba mbokk taalibe yi jógee un peu partout en Europe ñëw fii ngir teewee ngontu xasida yi. Mbokk taalibe yi duñ def lu dul kon di leen jox rendez-vous ci yeneen i édition. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen invité ngeen gën a abonné ci seen chaîne Diawartoulah ngir ay événement murit yu gën a am solo. Jërë ngeen jëf.
Ci xasida yi rek, ci xasida yi rek.